Mais buñ la ne lu mu saf doo ko xam.
Xam naa ko kay.
Lu mu saf?
Dugub ak soow ak suukar.
Ba tey waxoo lu mu saf, lañ ko defaree nga wax, mais lam saf mënoo ko expliquer.
Neex.
Neex.
Donc neex bi mooy lan?
Mooy neex.
Donc da ngay wax rek junjuka dafa neex, mais lam saf du loo mën a expliquer. Sëy nag moo gën a garaaw càkkri. Ci karaw bopp bi lay commencé ba ci wee bi. Donc kon expliquer ko mënul tax ba suba mu sàkk. Yàlla it bind jigéen ñi wutee. Ñetti façon jigéen moo am. Koo xam ne kan laa gën a yeb sax, Sofia Diatta mi mu ngi ci kanam ci nax bi, am ku nekk ci digg bi, am ku nekk ci ginnaaw. Ñooñu suñu taxawee nga discover leen. Am na jigéen joo xam ne bu taxawee doo gis espace ci diggante tànkam yi. Kooku am na fu fataaya complet bi positionné wu.
Allah.
Am na koo xam ne bu taxawee nga gis espace bu yaatu ba da ngay gis li ci ginnaaw.
Bindam la.
Kooku fataaya complet bi mu ngi ci digg bi. Am na koo xam ne benn espace bu ndaw ngay gis. Kooku bokkuñ nu ngi leen noo leen war a bégalee ci kaw lal.
Ok.
Léegi nag boo xamee ban façon jigéen nga am, da ngay gaañ te doo bégle. Moo tax jigéen di sëy 10 ans du daanu. Moo tax professeur Nourou Buujologue macologue yu mel ni man dañ leen war di teg ñuy wax di ñuy expliquer pour nit ñi di xam, ndax xam dafa war.
Mais ci ki xam boobu, est-ce que nekkul ni yaa ngi yàq ay ménage te yëguloo ko? Je m'explique li tax ma ne la yaa ngi yàq ay ménage te yëguloo ko.
Très bonne question.
Parce que am na ñi nga xamante ni ñi ngi sëy ak seen borom kër, nekk ay jànk. Fii Sénégal dañ fi baaxoo, balaa ngay am, balaa ngay xam yenn affaire ci sexe, da ngaa am borom kër. Nga am borom kër, yam ci sa jëkkër, lim la xam loo loolu ngay xam, lum la xamloowul xamuloo ko. Lu mu def leneen loo def ci acte, lu mu deful ci acte, loolu lekk ngay suivre, loolu nga xam. Tey benn Ahmed def live am toog daan ni jigéen balaa muy xam lan mooy bànneex nga yóbbu ko fii, def ko lii, def ko lii, mais nii nga koy defee, alors nga def lii ta daal di lemastiku màcc def wax yoo xamante ni nii daal genre dafay dugg si bopp ki nga xamante ne mi ngi lay seetaan. Te jëkkëram musul dund ak moom loolu.
Te mosu ko dund.
Est-ce que du ni man kon sama jëkkër ji man musuma dund lan xaw musuma xam lan mooy affaire de sexe yooyu noonu, alors que mi voilà commencé jaxasoo ni man kon sama jëkkër est-ce que ça va, man li may dundee ak moom léegi li fi Ahmed wax yépp man dunduma ak moom loolu, defuma lii, defuma lii.
Commencer remettre en question ménage am.
Tey du indi trouble ci biir ni ménage bi ba tey sax ëllëg xale bi dem di bay découvrir leneen loo xamante ni waru ko woon, te tey ci sa live boobu wala sa wax jooju la jógee.
Moo tax loolu daf may jox raison. Lu tax mu may jox raison mooy la ma njëkke woon xam lu ko dafa war, parce que du lu ñu mën a échapper. Mais da ngay nekk ak góor moom muy faj soxlaam te yow sa soxla du faju. Man loolu bugguma ko, bu yeboo sëy yëpp tas. Mais c'est 50-50. Nit ki bu la joxee mbégte ba nga fàtte sa oto yi nga am ci àddina, waru garam la yow it nga jox ko mbégte. Mais jigéen bu dem ba nangoo jël proposition góor doon jabar, mooy am nga maturité. Même benn. Demal sa jëkkër nga waxtaan ak moom. Man de dégg naa lii ak lii ak lii, defal ma lii wala neen def lii. Su waxtaan mënul sotti, nga jéem koo essayer na ko defal ma lii, mais pas da nga koy dégg rek dem laaj dem teg ko teesante. Su boobaa yow ab dof nga, yaa tas sa sëy. Ñu yedd la garaawul, mais ni ngay appliquer yedd bi mooy conséquence bi. Benn ñaareel bi, dama ab bëgg ñuy def attention ci ne jigéen mën nga koo am mu xam la yow kenn te seetaanul Cheikh Ahmed, dégluwut rajo, seetaanul télé, liirul journal, mais Yàlla xamal ko, parce que bànneexu sëykat du lu ñuy xamle. Maa ngi ko doon expliquer suma vidéo bi mujj, ma ne juróom Yàlla moo koy xamal nit. Ku juddu jooy meewu yaay, ku la xamal ne da nga war a nàmp, sirul xadri la, ni la Yàlla bindee la ko defee ci yow. Ku juddu yëg nga ne asamaan sii kat am na ku ko bind, moo xam da ngay doon jullit wala chrétien wala évêque, mais xam nga ne Yàlla mu ngi fi. Ku juddu da ngay xam ne da ngay dee, lu lay rey sax da nga koy xam, daw ko. Donc beneen bi mooy lekk ak naan, wax naa boobu bànneexu sëy. Ne gis xale yu xamul dara nekk ko ca di sim seen mari ŋàññi, te pourtant romb neen nopp de, te gisuñ seen papa ak seen yaay def ko, mais Yàllaa ko def ci ñoom. Mën nga am jabar mu xam la comme góor em ci yow, nga ko doon dóor benn 5 minutes muy bugg a rey boppam, mu dem ba bëgg diis, am na sëy yu muy tas.
Soo ne doyalu ma defal li, mu ne la foo ko xamee. Commencé tuumaal sa jabar, tuumaal sa jabar, fekk loolu Yàlla moo koy xamal nit naturellement. Ñun ñii ñëpp ñi fi toog ak ñiy seetaan, mën na am nga am sa copain benn jour nga toog rek def action boo xam ne kenn waxu la ko, mais dafa ñëw naturellement. Xam nga xale yi du ñu xam, mais jamono boobu góor ci boppam moo daan ragal a tëddee jigéen. Waxaguma jigéen de, jigéen moom dama ko jëlale, mais góor ñemewut a tëddee jigéen parce que yaa ngi xalaat buñ ko yëgee yow la ñuy dóor. Li ñuy wax booral, ña ko miinoon léegi kenn mënatu leen a bégal te booraloo, parce que dafa amoon importance ci ñoom ba bokk ci seen dund. Te booral moo dàq daw ci kaw APS bi. Booral rek ak xeetam, surtout nga mën ko, moo dàq daw ci APS bi.
Lan mooy booral?
Ay.
Jël awra bi teg ko ci coppareti jigéen bi.
La ilaha
Non, jàngale noonu la, dama wax leerul.
Est-ce que jàngale bi tamit doo xaar live bi nga doog faa jàngale?
Non. Non, mais leerul. Wax naa man, junj naa pour mag ñi xam.
Yow mburu yi nee naa ko.
Donc
Nee naa ko mburu yi yow kii mooy dee leen kii sàng sax.
Non, mais sàng na, mais xale la moom, xamul kii muumin la. Donc moo tax ma expliquer ko léegi su donc ñi miinoon loolu ci ay 80 yi, 90, nga xam ne boo déggaan biiral, waxuma gis de, dégg, balaa nga koy déggaat yow pare nga examen BFEM.
Léegi De dootul gàcce dafa mel.
Mais léegi ndam la.
Léegi kay dootul gàcce.
Suma copain moo ma ëmbal yow di ci jadd crème di def lu nekk.
Ngénte ci lu rëy.
Donc tey
Dootul gàcce di pour yenn xeet yi.
Nii la mbir yi di demee, ni nga koy comprendre le. Mais ma expliquer la que jigéen dëgg, Yàlla dafa bari yërmande ba dafa feeñ ci jigéen. Awra jigéen am na ñeenti façon ndox yu fa nekk. Benn bi fekk amul doom du ñëw, ndax su fekk ni doom metti, su ci Yàlla defutoon ndox boobu, jigéen bu juree doom kenn dootu ko tëddee. Ndax pax bàyyi yaatu te dootul musa wàññeeku.
Même nous femmes, on est étonnés là.
Am na ci boo xam ne tey
J'en apprends des choses, hein.
wax ak ki nga bëgg, wax ak ki nga bëgg, moo xam téléphone, moo xam leneen, da koy yëkkati ci yow. Boobu premier échauffement tooy la. Boobu façon ngi ndox la. Am na ci boo xam ne balaa ngay si mooy jaxasoog sa règle, dafay mel ni lu am xet ak loo set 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 ngir deret bi mun a génn te di nga am deret booy dund. Am na ci boo xam ne nag mooy daanu. Léegi nag war nga fexe ba sa jigéen benn daanu bi, wax ma ko de, mais deuxième bi ndox yooyu yëpp génn ndoor. Su boobaa dëkkandoor yi dineen fëgg foog na safara am ci kër gi, fekk safara amut, riita mbala gi moo foor. Donc jigéen ku mérito bànneex la, ndax lu ëpp ci conséquence su moom la ko Yàlla jox mooy jafte, mooy ëmb 9 weer te dootul wér. Deret bi daan génn par mois di génnee ci moom feebar, léegi doom jaa koy dundee te doom jaa ngi fi te du dem douche de. Lu importance. Yaay ji chaque mois da daan gis deret, mu am jàngoro yu mu koy génneel, oyofal yaramam. Léegi toog na 9 mois gisatul deret, am na ku koy dundee, mu ngi ci biir bi te kooku du saw du puub. Moo tax olof moom dafa dof, mu ñëw rek ne jigéen wérut, parce que lam dajale boo ko dajale jigéen ji mënta wér, moom mu tuddee ko jigéenu wérut. Donc 9 mois yooyu fàtteel nag bis bu muy yéeg ci table bi pour yow nga ñëw ci àddina. Donc conséquence bii moo tax ñu war koo bégal, dem ba Chine ngir bégal jigéen, dugg avion ngir bégal jigéen.
Dafay yoon.
Moo tax sa Yàlla may ko daraja, jigéen bu la nobee nga nob ko, yow yaa war a doxaan. Même bu la doxaanee yaay takki, yaa ko war a teral, parce que dafa am conséquence bu ko Yàlla teg te yeggagut ca. Mu war la koo defal nag ñeenti yoon, mooy ñeenti doom, juróomi yoon juróomi doom. Léegi nag docteur yi nga xam ne moom ngilis ngas moom ñu opéré la ngir seen code ak seen xaalis yokk, ñoom ay commerçant leen. Soo waroon a jur midi, 11h40 ñu yëgal la xotti sa biir bi, parce que mooy yëkkati seen code docteur, mooy doxal seen business. Rey neen la genn wàlla nit nga, parce que opéré neen la. Léegi biir boobu ñu opéré, yenn saa yi ñu def ko mu féel, du baax. Ñoom docteur yi xam ne li may wax. Yenn saa yi ñu bëgg a xotti sax xotti waale liir bi. Man am na suma benn doomi rakk, dañoo ko xotti fii bi ñuy opéré yaay ji leen ko xotti.
Erreur médicale.
Lu nekk bari na, am na fi. Léegi nag biir boobu nga war a biiraat.
Moo tax gëw ma li Sénégal gëm ne jigéen a war a bégal góor, man contraire la.
Yow de tey d'accord naa ak yow.
Man li ma gëm mooy yow yaa ko war a bégal ba nga xam ne su toogee ci table bi di puus di yàlla tiif, day xam ne kat bégoon na lu ko jar. Mais yow yaay jëndi astuce, yaay nduggi, yaay toggi, yaay bégal, yaay biir, yaay wasin. Waaye si buuxuma la booba société man bokk.